Ashura dafa am lu ci politique lu bari lu ci tënku. Lan nga doogoon bëgg a wax foofu noonu?
Waaw, Asura damay dégg benn waaye dem sax, maa ngi koy dégg muy waxtaan ci Asura diggante yéefar ak jullit. Benn yéefar bokku ci.
Ah oui.
Déedéet, mbirum jullit la woon, mbiru ay jullit la woon yoo xam ne ay problème politique la. Imam Alioune, ba ma ñëw Asura sax, ma war a indi lu leeral toujours diggante chiite yi ak wahabi yi na wala chiite yi ak seen taxawaay. Zeynab.
Waaw, yaa Oustaz.
Yonent Yàlla Muhammad moo suñu kilifa, moo amoon rakk tudd Imam Alioune. Imam Alioune, xam nga li ñu naan ku falu, ku falu, ku falu indi say mbokk. Waaye Imam Alioune, yonent bee ko yar, jàngal ko, def ko nekkoon defoon ko gouverneur Yémen. Bi mu nekkee gouverneur Yémen, yàqkat yi bind lettre yonent bi ne ko comme yaay président de la République, sarak ak ñi nga bàyyi Yémen, lu ko neex lay def. Mi maanaa dootu tënku ci sariya, du tënku islam, moom daal day wan ne yaay magam. Benn yonent bi ne kon na sallallahu alayhi wasallam ne kon na maa ngi dem umra ji, su ma ñëwee ñu tasee place do xadir xumma. Xadir xumma soo ko dee xayma fii dafa mel ne jam ñaajo. Xam jam ñaajo, jam ñaajo Carrefour la. Waa Kaolack yi buñ mën na ñëw ba jam ñaajo taxaw fa. Mais waa Touba tamit mën nañ bàyyi ko Touba, jam ñaajo ak Tivaouane ak Louga, Fouta. Yonent bi nag foofu la ta def tey tànt. Toog kenn ku mu dégloo. Kon bu ñu autorité amee, ñu ne ñu dëkk ba dañ jël parole. Ñaata ñooy fara jël parole? Du benn jeune, benn femme ak benn adulte góor. Ñii la yonent Yàlla wax nekk te ñoom ci guddi gi seen xalaat mooy na fi imam Alioune jóge. Bañ jógee ñëw fekk Rasulullah toog ak staffam yépp en tant que homme d'état, en tant que prophète nag. Xale bi njëkk a jóg dafa naan daal Rasulullah wóol nañ la, kontaan na si yow, waaye kii na fi jógee. Ñu ni ku jigéen wax tam ne kii dafa jógee. Yonent bi nag kon wax ji wax ju ñu nas la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg fi mu toog, dégg nga, ne Seydina Alioune kaay toog fi ma toogoon. Li ma wax ne histoire la de. Kaay toog fi ma toogoon googu nag nekk yéen Ababacar, Omar, Ousmane, Ali asawla Talxata, yéen ñëpp ñëw leen ngeen jaayanteeg imam Ali. Jaayante boobu yor sol defoon ca xadri xuma mooy kon ne su ma fi nekkatul diini ji yaa ko yore. Est-ce que di nga wax ju baax?
Waaw.
Loolu la chia di nag tënk te nag logique la. Yonte bi muy génn àdduna ne woon kenn yaa ma fi remplacé. Déedéet. Waaye nag coow li amoon nag ca Yemen ne Seydina Alioune kaay toog sama place. Ñoom ñëpp ñu jóg jox ko loxo li Seydina Muhammad wax salaam, respecté nañ ko. Waaye bi yonent bi indee ñu jógee ba xam ne léegi faatu ñëw na. Saaba yi ci ëpp absenté. Bi absenté nag léegi nag foofu nag la Aboubacar jóg orienté waat leen. Tegaat leen ca raay ba. Neel benn. Waaye li tax loolu am, ñu ne kon comme Aboubacar Sadiq radiallahu anhum moo def acte mel ni kon il était mérité na mu jiite jullit ñi. Ñii ne na Seydina Ali im Seydina Ali ci xadroma yonent bi la ko jox ndax ci famille la ko jox, ahli bayt rasulullahi, wala da ko dénk état. Moo tax yonent bi muy génn àdduna néewul bu ma jógee diw moo may falu. Ixtilaaf yooyu moom bi maanaam xëccoo yooyu ci wàllu diine pas-pas moo indi diggante chia yi ak wahabi ak lu ma doon ñun ay jullit lañu. Léegi nag Bani Umayya dañu dëkk Màkka. Mi ngi mel ne ñu ne Sénégal njóobeen ñoo fi ëpp, wala njaayeen ñoo fi ëpp. Léegi nag ñu ne famille njóobeen bi ñoom ñoo samp Dakar, ñoo fi nekk jaraaf ba yowmal xiyam, wala ñooy falu ba yowmal xiyam. Bi maana famille njaay na déedéet, faw ñu nit ñu mën a bokk ndax ñoo bokk dëkk bi. Yaa ngi déglu? Lii waral ñoo tax ñu rey imam Ali ci Kuufa muy Irak. Te ñoom même famille bi la nel benn, wala même tendance bi la, wala même parti bi la. Ñu posé ne Assane ci Asura bi mooy Tamxarit.
Waaw.
Te ñu ko posone famille bare mag seen baay la. Xoolal, ñu jël jabaram nax ko ne ko poson bii soo fexee ba sa jëkkër day woor suba na nga ko ko jox, su ko defee bu faatoo ñu def la première, sama doom dana la fal première dame, jox la financement yi, jox la sañ-sañu.
Est-ce que
Mu rey ko. Bi mu rey jëkkëram, mu ñëw na ah li ngeen wax def naa ko. Ñun nag ñu ne ñun de duñ jël suñu doom di la ko jox ndax dañuy ragal la nga def kee def ko suñu doom. Mais dañ la may xaalis. Moo tax jigéen ñi dañuy attention ci côté boobu. Te xool, même musulman ñoo ko def.
Rakkam ji nag ñu woo ko ne ko nag sa baay fi nekkoon ci Kuufa muy Imam Ali, sa frère mag dem na, yaa fi ne, kaay ñu jaayeen teg yow. Mooy lii indi Karbala. Xool, Yazid jullit la malgré def na ay erreur. Yazid ku ko jur? Muawiya. Muawiya ku jur? Abu Sufyan. Ku seen yaay? Hinda. Te kon xam ne Hinda lim def ci xare Uhud lu doy waar la. Waaye biñ ko wooyee ba mu am 36 lettres, mu nag comme maa fi nekk Rasulaay, faw mu wuy ji. Gis nga, moo tax mag dafa baax ci kër. Abdullah Ibnu Abbas daal di ne Ousseynou, mu ne ko mu nabee ko, mu ne ko yaa yónnoon Muslim ba tey ñëwut, est-ce que reyuñu ko? Waaye ka nga yónnee woon moom it dëppul ne gisuma ka nga ma yónnee woon, moom it dëppul, est-ce que reyuñu ko? Effectivement rey nañ leen. Lépp nag pour lan? Kidnapper waa kër Rasulaay pour man ñoom ñu mën a gouverner. Mais c'est les mêmes musulmans, du benn yéeféer. Kon c'est affaire politique la. Bi maanaa lii nag ba ñëwee tasenteeg Ablaye Ablaye na ko comme nag yaa ngi ne da nga yóbbu gone famille bi yëpp, man bàyyi ma fi ma toog ci des xoola dese ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaay sama kilifa, maay sa kilifa ci mag, ci âge, mais ci wàllu doole islam yaay sama kilifa, ndax Rasulaay moo sa maam, Fatima moo la jur, Seyna Ali moo rek Rasulaay mooy sa bàppa. Kon yaay sama kilifa, waaye su ma sañoon day nga déglu ma, ndax kilifa am na solo. Su ma mënoon yuuxu ba kenn ba Màkka ak Medina dégg ma, boo doo dem moo ma gënal. Mu ne ko ale comme nag man bañ nga ne doo dem, bàyyi nga xaaj njaboot ji, bàyyi fi lenn ci góor ak jigéen, yóbbu ñi des. Mu ne ko maa bañ, ñëpp laa yóbbu. Xam nga looloo ci jàng. Nit day am kilifa, waaye nit day déglu.
Dëgg la.
Assane li muy baax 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 bu digul waxee Abdoulaye Ibn Abbas boobu, moo tax ñu ne famille moytu leen jël sa famille dugg ci oto dem, wóorut. Foo nga am président bu bàyyi ci kër ga. Waaye ba mu demee ba ca yoon waa, mu tase ku ñu naan Faras Daq, communicateur traditionnel la. Dafa demoon cérémonie ci Irak, am ku ne ko eh Ousseynou, mu ne ko kële borom fas wee bu weex bu ñuul bale Faras Daq la. Mu ne ko daw leen wool ma ko ñëw. Bu ñëw ci Faras Daq, mu ne ko waaw, noo gisee yoonu Irak? Mu ne ko ah Ousseynou, foo jëm? Mu ne ko Irak. Mu mel ne bët bi day taa. Mu ne ko ak ñoo laa bëgg, ndax famille Rasulullah fu ñu wax ñoo leen di jotalil. Waaye ñee ma gis na le ak cérémonie ba ma gis na le ak réaction yooyu, bu dee mbëgg rek la ci Rasulullah sa maam bëgg nañ la, waaye bu dee xeex dañ lay trahir. Nekkate kon lañ ko doon wax commencé sentir. Léegi nag Yazid ci boppam daal di comme yi waxoon ne dem leen jëli ko, attention, dem leen jëli ko ak dem leen rey ko du benn. Dem leen jëli ko ndax dafa dëgër bopp, soo bañee ngeen nax ko moom ñëw ba tey ak rey ko du benn. Deuxième convoi bi ñëw nag, mu am ku ci tudd Suu Jaw San. Suu Jaw San mii nag moo indi coow li. Ba mu ñu ne ko nag léegi de yow lañ jël si. Mu ne ko fan ma jëm? Mu ne ko Irak. Mu ne ko ma woo? Ñu ne ko Yazid. Mu ne ko Yazid man? Mu ne ko diw. Mu ne ko dafa ñëw nga jokk ci moom ndax mooy sa kilifa. Ca la ko waxee wax ju yéeme nag. Mu indi xeex ba. Mu ne ko man Fatimata mooy sama yaay, jur Asan ak Useynu, di doom ci Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Kën àdduna mépp. Kon du ma dem di jokk ci koo xam ne xamuñu ndeyam ak baayam. Xam nga saaga la. Mais da ko tegginal bi maanaam doomu njaaloo la, ngeen baal ma lii. Mu ne ko sama kilifa ngay wax lii. Fa la xeex ba tàmbalee. Bisu Karbala woon, bisu Asura bi maanaam kon li ci xew bëri na. Yàlla baal na ci Adama, sowe na ci Ibrahima bu ñu ko sànni ca sawara ba, sowe na tamit kii Isa ibnu Mariama, sowe na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sowe na Noohin ca gaal ga. Kon Asura dafa tombé. Waaye nag ñi koy wax ci Karbala bi, c'est politique, politique boo xam ne bi ay musulmans yoon ñoom nee na benn yéefar bokku ci. Te lu ko waral, comme ni état yi rek, kii daa warta nekk candidat, naa ko jël kit exil ko, kii naa ko jël noo ko doo bokk. Même forme bi la, mais c'est bien action yi du ñoo dul benn. Bi maanaam kon musulman dama bëgg ñun ñëpp ñun nañu jàng histoire. Wax naa ko, booy dem ji waaraat ci jàkka mbaa ngay dem ay gàmm, jàngal histoire. Gars yi histoire mooy seen problème. Xam nga hadis neel hadis ak siira du benn. Hadis ak siira ak histoire du benn. Histoire mooy seen maam ñoom ñëpp. Léegi nag sunu gars yi ne ci télé di wax di wétété di mooy dóorkat lañu ëpp góor, dóorkat lañu ñii, wayaankat lañu.
Waaye oustaz di ma rey waaye.
Ñii dañoo soxor. Am xam naa leen, ñu bari maa leen formé, yow xam nga ci dara.
Wallaay.
Te dootu ah.
Wallaay ndeysaan.
Mari maa leen formé te duñu ma invité parce que bokkuñu niveau. Te nit ñi, jullit ñi dañu war a xam si histoire prophète Mohammed.
Sallallahu alayhi wa
Te fii laa koy waxee, yonent bi danaa wax même avant mu décédé kan la njëkk a waxal, te nit ku ñuul la.
Yonent bi ki mujj wax jox ko secret. C'est nit ku ñuul, Mawlana Abu Muyahib la tudd. Lu tax mu jox ko nit ku ñuul kii la? Parce que dafa doon ko sell ca Madina, ku xelam rafet, ku am vision, du lekk lu araam te du fen. Te fekk mu ngi jaamu Yàlla. Rasulaay saa yu nekk si situation yu xaw a doy waar, day yow ak moom, tëjoog moom, diisoo. Moo tax bi feebar méttee ba métti, moom la woolu ji mu ñëw. Mu ne ko kaay ma seet adduna bi ci yan loxo laa koy teg. Bi maanaam kon nit kilifa day dénkaan boppam bala moo dee. Mu ne ko ban heure? Mu ne ko waxtu xaaju guddi. Salaay salaam nekk xamum du nelaw. Mooy bu ñëw, mu ne ko yaa su ñëw naa ko, mu ne ko yëg naa la. Mu génn au mu dem ci bayal, xelam na yar ca almeel Baqiya. Mu ne ko waaru doy na ci ay armel, toog di xalaat doy na ci armel. Ki mu àndal mi ngi toog ci ginnaaw Seydina Mohamed. Mu jëkk ne mu ñëw ci armel, ci buntu armel yi ne: assalaamu aleykum ya ahlal maqabiru, hani an lakum bima asbaxtum fihi naasa fihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne assalaamu ay jàmm aleykum, Yàlla na nekk yéen ñi tëdd dee dem àjjana. Ay waay ñoo xam nga mucc nañu de. Armée ni Madina yee, maa ngi leen nuyu ndax da ngeen dee dem àjjana. Félicitation, remerciement am na ci yéen ndax yéen a bàyyi seen alal ca Màkka ak seen kër lépp topp ma ba dee fi. Kon kay Yàlla gërëm na leen dem àjjana. Ca la wax na waaye nag àdduna ci digg bëccëg te guddi la moo ñu dal actuellement. Koo wóolu moo war la, ku la dàq ndondo la gën a wuyu. Bi maanaa li may wax nii non dafay feeñ ci jamono. War na nit ñi dañuy taxaw di yuuxu ca kaw islam, fekk seen xol ay mauvais ay musulman lañu. Xam nga musulman yi bu ñu demee bay lekk lu aram di fen, dootuñu jullit.
Ah, doy na waar.
Te loolu mooy seen handicap. Ku la gën a yiw moo la dàq fen. Non, attends, ku la gën a yiw du ñëpp nag, ndax alxuraan daanaan inna aksara, ñi ëpp baaxutuñu. Kon Zeynabou.
Lan moo leen di soppi?
Ah.
Lan moo leen di soppi?
Gore de am un peu recul. Soo amoon dépense 1000, mun a fexeel ba dépense 200. Nga xool ne xam nga noo koy xoolee. Marché neexatut.
Ndeysaan.
Keccax ngay lekk mbaa nga jël soow rek def ci xorom mbaa nga def ci suukar lekk. Xam nga ni mu méttee noonu. Mun a du tee nga dund. Bi maanaam mooy woon ne adduna bi fii dégg. Buñ gëmatu Yàlla moo tax dee gi bëri. Ndax santantuñu Yàlla neel benn.
Benn.
Jaamatuñu Yàlla.
Ci Yàlla.
Yiwatuñu, mooy Yàlla gi bëri na. Loolu ni wax du wax du dëgg. Wax jii nag bi ko Rasulaay wax ak waa ji, def na ko bu ko wax mukk te waxam jotul, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne waaw, lu tax wax ko Ababacar mi xaritam? Mu ne déedéet, Ababacar xaritam la waaye goroom la. Am na ñi contre Ababacar, boo ko wax dañ naan non non, li muy xaritam a tax. Ñu ne lu tax wax ko Omar? Mu ne déedéet, bu ko wax ndax xaritam goroom la. Mu ne boo ko wax tax ñu ne gorom. Ñu ne lu tax wax ko Ousmane? Mu ne Ousmane gorom la ba pare mbokkam la. Ñu ne lu tax ko Imaam Ali? Mu ne rakkam la. Waaye jaamu Yàlla bi sell bi ko moo tax nit léeg-léeg nga jël kenn ci quartier bi wala kenn ci bureau bi ko wóolu na ko quartier kaay, waaw li may liggéey mbaa baax na? Mun naa baax na, waaw su ma seen ko changé def ko nii. Adduna bi noonu lay dundee. Léegi nag soo gisee ni un détail di teel a daaru. Man bu ma sànni palais bi di wax Ablaye Wade, léeg-léeg mu dàq ma ci biti. Xam nga lu wax samay wax du ko arrangé, ndax man ci Yàlla laay copté wul waxtaan. Soppe FM ku ma xamoon bu may wax nii dañ naan mais kii day xaru. Waaw, nu muy liggéey ci télé Ablaye Wade, rajo Ablaye Wade di wax lu ko neex. Déedéet, parce que dama naan wax boo xam doo ko arrangé. Daanaa ko wax ne ko président mun naa ma ne ko leb bañ a fay bëgg a teggi fii.
Wallaahi.
Dégg nga wax ci leb bañ a fay la da nga bëggati.
Wallaay.
Te 100 bu ci 10 manqué yaa ngi gën a wàññi ko rek. Loolu dal Macky Sall tey. Buñ ne bëri ñu ne Macky Macky Macky, am na yoo xam ne buñ ko waxul tax ñu ngi koy saag seen xol. Am na ko waral parce que dañuy am déception ci moom, parce que lépp lu ñu ëpp ne wax du wax ju dëgg. Ndax lan ay topp nii fu mu dem léegi léegi ay télévision ay mbokkam nel benn kenn musu ko xalaat même bu amee. Ay journalistes yu ne dem def teen léegi mbokkam reportage yi noonu comme dëkk yooyu dëkk culture. Man sama maam pël pël la, dëkk culturel la. Koo xam ne xamul dara ci àdduna lu dul fecc rek foo loo ko jox da koy doylu. Bi maanaa àdduna bi mooy nag damay bañ bis bu ne ba yorutu ko nu mu fay taxawee. Ana sëriñ si ko doon ñaanal? Wax naa ko Ablaye Wade, sëriñ sépp ñaanal nañ la, ñoo ñëw yu gën xamoo ku ci ñaan kan la te nga ñàkk nguur ñu jël sa doom tëj ci kaso bi. Ana ñi la doon ñaanal?
Wallaay.
Mu ne tekk na ko, mu ne ko dee ana ñi la doon ñaanal? Parce que Yàlla mu jël alalam delloo ko boppam di xaar keneen. Kon ku bu yaakaar ne diw la da nga juum. Xam nga ñan la? C'est le peuple. Xoolal seen i bëgg-bëgg, seen jafe-jafe nga ne ca yëf yi metti na. Ku la ko wax day metti parce que moom metti ci moom, ndax bu dee kër wet ay carton lañu ko indi ci pale ba, bu dee tuufe la yàpp neex lay lekk, xamu nu mu demee.
Climatiseur la, te moom mu xool cosaanam musu am climatiseur, ventilateur sax musu ko am. Kon bu demee yooyu yëpp nag, et puis palais bi nag, attention, këru Sénégal la, ni nga fi dugg ngay génne. Ku yaakaar ne def fa ay saafara ak def, da ngay nax sa bopp. Bis bu ko Yàlla.